Xam nga, cancer am nay possibilité. Bari na ay plantes ñu étudier, bu ñu leen xoolee, effectivement dafa am ay principes actifs si ñoom yoo xamante ni bokk na si liy xeex les cellules, li rey les cellules cancéreuses. Ba cancer, ni garab di xeexee cancer nii rek la. Dafa am ay principes actifs yu ne si garab yi. Principe actif yooyu da si am yoo xam ne dañuy tuer les cellules cancéreuses. Cellules cancéreuses yi dañ leen di xeex, dañ leen di rey. Yenn yi dañ leen di hypnotiser ba nga xam ne du ñu mën a dund, nga ni ko ñu naj rek ba nga xam dootu am foo noyyee. Ñenn yi, maanaam cellule, maanaam ay vaisseau sanguin yeneen di dundal leen may, vaisseau sanguin yooyu la ñuy bañ dootul màgg, wala yooyu la ñuy xaw a bloqué ba nga xam ne dootu ñuy jot deret bu ñuy dunde, ndax ku jotul loo dundee da ngay ak day dee. Kon noonu dafa am yoon wu ay garab di xeexe cancer. Ñu ngi nuyu, waaw, jërëjëf, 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 jërëjëf. Yokk leen kër yeeg partage yi. Tafsir Jara, jërëjëf. Tafsir Jara, jërëjëf. Ngeen yokk kër yeeg partage yi, yokk leen kër yeeg partage yi, ñu gën a yaatal. Donc ñu ngi en direct suñu chaîne YouTube di Pajtal TV. Ngeen ñuy suivre si seen émission bi ñuy amal fii en campagne chaque soir. Aminata Ba, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Yokk leen partage kër yi. Xam nga, si garab yi dafa am ay principe actif. Xam nga, dafa am yoo xamante ni dañu am ay ferñeent, moom la ñuy wax principe actif si biir garab bi. Ferñeent yooyu ñoom dafa am rôle ñuy jouer. Dañuy forcer les cellules cancéreuses à s'autodétruire, maanaam dañuy tax, maanaam cellule cancer yi ñu rey seen bopp ñoom. Loolu autodestruction, maanaam la leen di rey seen biir lay nekk. Yenn yi aussi dañuy freiner la progression de la tumeur, ndax tumeur ay cellules la yuy multiplier wu. Kon ñoom principe actif dañuy neutraliser loolu. Am nañ sa garab yu bëri nag de, yu bëri, mais nañu jox benn garab boo xamante ni dafa am ñetti ferñeent. Benn bi solamargine lañ ko wax, solosodine mooy beneen bi, beneen bi solosomine. Yooyu ñaari njëkk yi c'est des flavonoïdes, dañuy neutraliser les cellules cancéreuses. Benn bi nag moom amaat nañ ci yeneen ñaar sax, am na la mucinine ak l'acide chlorogénique. La nasunine bu ngeen xoolee mooy jox garab ga couleur bi mu am. Dafa ay propriété angiogénique, maanaam dañuy bloquer la formation de cellules, de nouvelles cellules cancéreuses. L'acide chlorogénique nag, li tax mu baax, moom dafay aider, voilà, day aar sa yaram ba li ñuy wax le stress oxydatif du la dal, parce que bu ngeen gisee feebar yu bëri, li ñuy reyee nit mooy le stress oxydatif, muy ay molécule d'oxygène nuisible yoo xam ne ñooy xeex sa yaram, organisme. Kooku moom leen di maîtriser, moo leen neutraliser ba nga xam ne duñ mën a lor. Tey nag naa leen may genn garab. Su ma leen may garab, naa leen wax lan moo tax may leen ko si cancer ween, ndax li ñuy xool si garab, si wàllu fa nekk si garab gi, te garab gi jafewul. Pourtant bari na lu mooy tudd sumay émission léeg-léeg, même ma joxe si ay tegtal sax yenn tawat yi, muy le basilic di ngun-ngun. Ngun-ngun garab gu yéeme la, te moom d'ailleurs des études ont été faites sur cette plante là. Li études yi révélé, d'abord dafa am ay composés actifs, bokk na ci les huiles essentielles, bokk na ci des flavonoïdes. Flavonoïdes ne woon naa la, boo xoolee toujours garab yi, moom mooy jox couleuru garab yi, couleur jaune bi garab yi am moo ko joxe. Am na aussi ay acide phénolique. Te ñetti ñooñu dañuy agir, surtout ñaar ñi mujj ñi ma ci les flavonoïdes ak les acides phénoliques, dañuy agir à plusieurs niveaux. Maa ngi nuyu, jërëjëf Aminata Ba, jërëjëf Tafsir Jara, jërëjëf Aïda Ndiaye École, ñu ngi lay ziar. Yokk leen kër yeeg partage tey tapote. Ñu xaar seen i question aussi, nañu ñëwaat si question yi léegi, xam naa bu ñuy jeexal. Moustapha Diallo, ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax, jërëjëf.
Yokk leen kër yi, partage. Kon li tax ngun-ngun baax si cancer ween mooy dafa am ñetti mbir yu sene si biir ay ferñeent. Am na les huiles essentielles, am na les flavonoïdes, am na les acides phénoliques. Ñuy agir nag à différents niveaux, à différents niveaux. D'abord, dañuy indi une induction à l'apoptose. Apoptose mooy lan? La mort cellulaire des cellules cancéreuses. Donc dañu am la propriété de tuer les cellules cancéreuses, te ñu ngi si biir ngun-ngun. Te xoolal ngun-ngun rek, bis ñu am nañu bëri am nañu ko seen kër, mënuñu ataaya. Ñaareel bi, il bloque le cycle cellulaire, c'est-à-dire ralentit la division et la multiplication des cellules cancéreuses. Mooy deuxième propriété bi ñu am. Kon dañuy ralentir la division cellulaire et la multiplication des cellules cancéreuses. Ñetteelu rôle bi mooy maanaam dañuy fexe ba cellules yooyu nga xam ne mooy tas cancer bi, yokk kooku ñu yokk, dootuñu mën a tey yokk, duñu mën a multiplier, duñu mën a yokk. Loolu la ñuy wax blocage des cellules, de la division et de la multiplication des cellules cancéreuses. Beneen bi mooy dañu am un effet antioxydant. Mooy lan? Mooy dañuy diminuer le stress oxydatif. Ils sont riches en molécules protectrices, dañuy aar sa yaram. Xam nga garab gi yemul si rey cellule cancer, mais dafay aaraale sa yaram, da koy protéger en même temps. Kon un double rôle lay jouer, rôle lu rey cellule cancer yi, mais en même temps, au même moment, mu wàññi, mu aar sa yaram ba leneen du ko mën a lor. Am na aussi une action anti-angiogénique, mooy day freiner le développement des vaisseaux sanguins qui nourrissent les tumeurs. Ndax cancer buy yokk, tumeur buy yokk, c'est parce que dafa am ay vaisseaux sanguins yu koy may deret ak oxygène pour mu dund. Yooyu da leen di bloquer. Bu ñu jotatul loolu ñu doon dundee, dañuy dee. Kon gis nga rôle bi muy def, il joue un rôle quadruple, ñeenti rôle. Benn bi, apoptose, mooy la mort des cellules cancéreuses. Ñaareel bi, dafay bloquer le cycle cellulaire, muy ñaari rôle bi. Voilà. Ñetteel bi, dañu am un effet antioxydant, c'est-à-dire dañoo diminuer le stress oxydatif, c'est-à-dire dañuy protéger les cellules, sa cellule organisme dañ koy protéger. Ak en action anti-angiogénique, maanaam dañuy freiner développement vaisseau sanguin, muy sidit yooyu nga xam ñoo waroon a dundal cellule cancer, dañ koy leen di wàññi, freiner seen développement ba dootuñu yokk. Principe yi ne si biir nag ngun-ngun actif, am na sa l'eugénol, am na acide, voilà, ursolique, am na si ñaar, muy eugénol, l'eugénol ak l'acide ursonique, ursolique, acide ursolique ak l'eugénol. Acide, voilà, ursolique bi dafay neutraliser, maanaam dafay inhiber la des tumeurs, da leen di, maanaam da leen di fatt. Eugénol bi daf leen di rey, les cellules cancéreuses. Kon ñaar yu am solo ngi noonu. Am na aussi li ñuy wax le bêta caryophyllène. Le bêta caryophyllène anti-inflammatoire la, maanaam inflammation bi muy àndal, maanaam newo bi moog yooyu yëpp moo koy dindi, newo beeg di tàng ak di metteeg di yooyu yëpp moo koy, inflammation moo koy dindi. Kon looloo tax garab gi ñuy wax ngun-ngun baax si cancer ween. Ni ñu koy jëfandikoo nag nii la. Bu Yàlla defee ñu wax leen même bu àggu sax état de cancer, dès l'instant que dooñ ne sa wet rek, dooñ ne sa wet rek, commencé nga commencé. Boo jël ngun nag, da ngay boole tóortóor bi ak xob bi ngay boole. Tóortóor ngun mi, maanaam xob bi ak tóortóor bi. Ngun day ànd ak tóortóor toujours bu sëb. Bu demee quelque temps rek day tóortóor, mu dafa gaaw tóortóor. Da ngay boole ñaari. Su ko defee nga écraser ko ba mu nekk pâte, nga koy diwu si ween yi booy tëdd, di commencé chaque jour nga koy renouveler. Chaque guddi booy tëdd, jëlal fleur bi ak xobu ngun-ngun, nga dëbb ko ba mu mokk, def ko pâte, di ko diw si ween yi. Même bu demoon ba ween bi nekk góom sax, boo ko dee def day reesal góom boobu si kàttanu Yàlla. Nga jël nag xob yi di ko def infusion, di ko naan. Da ngay jël loxo ba mu fees, nga haché ko, def ko si 1 litre d'eau chaude, di ko jël par demi verre boo ndekkee, boo añee. Ñaari boo ko boolee, si kàttanu Yàlla dinañ atténuer. Même bu dee am na beneen traitement booy def, mën nga ko boole, moom dafay gën a gaaw sa traitement. Kon lii dañ leen ko may tey si wàllu tumeur, muy Canceru ween. Mais di leen wax ni garab yi bari nañu. Man propriété yi, éléments yi may wax nii, ces principes actifs là, bari na si garab yi moo ko gis, te maa ngi continuer les études. Am nañu yaakaar ni Yàlla mën na may tas yaakaar, mais deene lii ñu leen jox nii moom mën nga commencer utiliser, incha Allahu rabbi. Jarul sax xaar am cancer, mais di ko jël en prévention sax dafa baax. Mais ngun-ngun nit ñee ko xamul, mais li muy régler si nit dafa bari. Daa leen ko jox, mais dama leen ko jox souvent rek pour yenn jafe-jafe yu ndaw yi. Nit am infection urinaire, mën la jëlal ngun-ngun, wala say bakkan dafa mën la suuloon ngun-ngun, wala sa bopp metti, mën la jëlal ngun-ngun naan, et cetera, et cetera. Mais am na un effet beaucoup plus profond, te lii ay recherche moo ko wone, des études moo ko wone, du loo xamante ni dañ ko wax ni. Te bu ngeen demee def ay recherche di ngeen gis loolu mooy wax, incha Allah, si wàllu ngun-ngun. Ñu xaar quelques questions, ñu répondre leen bala ñuy jige ji. Xam naa dañ leen mayaat quelques minutes rek, du bari. Voilà, ñu may leen. Waaw, kii nerf sciatique lay laaj. Wax nañ ci démb, mais ñoo xaat la tegtal rek, muy reenu caxat. Les mêmes personnes ñu intervenir, mais xobu mbante maare ngay wut nga bu loxo ak juróom-ñaari xobu karasol, nga baxal ko si 1 litre 50, di ko naan par demi verre matin, midi, soir. Bët yi xasan, wutal xobu ndoxum siti boo si am baax na. Waxum suuru mooy xasum fënax, di ko baxal, di ko naan. Képp kuy laaj ndoxum siti wala kura bët, mën nga wut xasum fënax, ñu koy wax suuruur, di ko baxal di naan. Kon mbokk yi, xam naa ne dañuy yem ak yéen fii tey. Émission bi du gàtt, lii rek dañu ko indi woon comme annoncé woon naa ko sànq. May leen ko si kanam, dinaa ko partager incha Allah ba ñu bëri jot si. Yàlla na Yàlla dolli wér, dolli tawfeex, dolli ngëneel si réew mi, aar leen, aar ñu, aar Sénégal. Voilà, kon mbokk yi, ñu def noonu. Jàmm ak jàmm, incha Allah rek ba suba.